Di koy dooree ak mbirum Azoura Fall. Ndiki tey dem na wuy ji fi nga xam ne rek moom mooy cyber criminalité, ginnaaw coow li nga xam ne judd na ginnaaw vidéo bi nga xam ni nee nañ bu yàgg la ak bu bees la, mais moom Azoura Fall en personne moo ko def, yëkkati ay saaga teg ko ci ndodd Macky Sall ak ñi mu àndal. Léegi nag Azoura wër bi dem nañ dëkkam, dem nañ kër maamam, ainsi de suite, mais tey Azoura moo sol dàllam dem wuy ji yoon. Lañ koy toppee nag wala la nga xam ne moom moo jukkee ci mbir mi li dégg nañ maître Tall di avocat am di xam ne daal kën dafa am ay trouble, maanaam Azoura dib ba mu génnee prison ba nekkul Azoura ba nga xam ni moom lañ xamee woon avant. Yooyu les détails la ñuy jox.
Waaw. Dossier bi de, yaakaar naa li ñu ci waroon wax yëpp wax nañu ko. C'est bien nag mu dem wuyu ji, ndax booy daw ci justice, di nga mujj xat ci dëkk ba nga nekk. Te comme sénégalais la, xeex na fi ba li mu bëggoon Yàlla dogal ko, muy Ousmane Sonko ak président Diomaye ñëw ci nguur gi. Su am leen tamit ak yoon, mu dem mu wuyu ji moo gën. Léegi nag mbir yi mu ngi dem, ñu ngi xaar yoon nu mu ciy àddoo. Mais réew mi mënuñ di woote ne dañoo bëgg mu jub, ñi ko yor di jubal. Li fi dëng ñu jubanti ko. Ba pare ci ñi koy wootewu moom ay yoo xam ne dañ koy def, ndax mbir mi nii yaakaar naa ñun ñëpp ñoo war a am kersa ñaan justice mu def ci clémence. Ndaxte on a réclamé à la justice mu jug ci moins que ça. Xam nga Amath Suzanne Camara tëj nañ ko fi temps yële passé, jóobu ko kaso. Assane Diouf.
Assane Diouf ba léegi mi ngi Effectivement.
ci kaso bi. Waa ji ñing ki ñu door 2 ans de sursis xaw ma six mois de sursis.
Ardo. Ardo Gningue 2 ans, 2 ans avec sursis, voilà.
Keneen ki Abdou Nguer.
Abdou Nguer mi ci kaso bi.
Moustapha Diakhaté wax na fi ne Sénégal dañoo alku, ñu tëj ko ci kaso bi.
Voilà.
Kon dama bëgg, dama jàpp ne képp justice xamul ku far fii ak ku xar fee, noonu la justice war a doxee bopp. Waru xam ku far fii ak ku far fële. Malheureusement nag ci justice Macky Sall dañ doon gis ñoo xam ne dañuy far fii, kenn du leen def dara. Mun naa ci jël exemple Penda Keita.
Penda Keita.
Femme boobu Sénégal yëpp la saaga woon. Wolof yëpp la saaga.
Wolof yëpp la saaga.
Mais anam dañ ko wutal passeport, génnee ko réew mi.
Voilà.
Loolu mooy justice Macky Sall. Xam nga kon waa APR ñoom amuñ sax droit wax ci mbiru Azoura bii nii.
Ñoo porté combat bi de.
Waaw, non, ñoom ñoo ko porté, te pourtant ñoom ñi yàq justice bi ci lañ bokk. Exemple Penda Keita rek dafa doy, dafa doy. Macky Sall ñaata sàkkat la fi dajale, la fi recevoir fii biir Palais, wala mu dem bitim réew photo ak ñoom. Gis nga ñoo xam ne ay saaga rek la ñuy dem. Kon ñoom APR ñoom ils sont mal placés pour topp lu mel nii. Ñun ñi nga xam ne taxawuñu woon ci posture APR boobu noonu. Ñun am nañ droit laaj justice nangam, mais ñoom amuñ droit boobu noonu. Ndax ñoom lañ fi def dafa flagrant. Ndax soosu léegi ma nga bitim réew, ci saa si lañ ko génnee. Te pourtant saa Sénégal yëpp la saaga.
Wolof yëpp la.
Kon ñoom nañu toog xam ne amuñu droit ci lii. Léegi nag Azoura, man maa ngi koy masawu. Parce que dama jàpp ne voilà, dara justifié wul mu war a def yenn yi quoi. Man loolu laa jàpp. Man li ma sama gëm-gëm, man moom laay wax, même bu fekkee dama jàpp.
Mais ñu wax ne dafa dund lu metti ci kaso ba jamonoy Macky Sall.
Loo mën a dund, Yàlla fajal na la sa mer.
Waaw, loolu moom c'est vrai.
Li nga doon xeex am nga ko. Lan moo taxoon mu doon xeex Ousmane Sonko ñëw ci nguur gi?
Projet bi nekk en avance.
Voilà.
En marche.
Def nañ ko ci am dund na injustice. Yàlla boobu ci boppam moo dem ba ñu ko tegoon injustice, ñooñu ne ko génnal kaso. Amnistie, jël ña nga doon xeexal andi leen ci bopp réew mi. Yow Yàlla def fu ñu gisee premier ministre gis la ci wetam. Bu génnee loo bëggati leneen?
Fu ñu gis yeneen ministre
Bu nekkee da nga am yeneen ambition nga wax ko, loo bëggati leneen? Da ngay toog nga consolider li nga xeex ba jot ko. Mais doo toog di ko fragiliser. Te man pour man li muy def nii dafay fragiliser li mu yore. Ndax tey bu yoon deful tey liggéeyam, dañuy dugg ci anarchie. Kan la fi yoon di jàppaat ndax saaga? Dañu wax ne dëgg dong. Tey bu yoon deful liggéeyam ci lii, kan moo fi saagaate ba nit taxaw ne nañ ko jàpp? Kon man damaa jàpp ne lii am am na ba pare. Léegi nag bu fekkee ne nag comme li Metal wax, dafa am ay kayit yu wane ne dafa am ay trouble, mais nañ ko yóbbu ñu faj ko, nañ ko yóbbu ñu faj ko.
Surtout.
C'est ça, c'est le minimum. Léegi nag malheureusement lu tax ñu bàyyi ñu xam ne dafa am ay trouble, ñu koy bàyyi noonu ba mu déborder, parce que trouble yi tant que yaa ngi koy yore.
Da nga war a dem di gis un psychologue wala un psychiatre. Ñu lay xool, di la tàggat. Bu ñu demee ba jox la certificat ne léegi moom tu es guéri là, bu ko defee nga ñëw reprendre ses activités. Mais nit koo xam ne mu ngi yor ay téléphone am, xamuloo fu mu nu muy nu kañ lay déborder ak naka lay déborder. Kooku noonu, voilà, munoo dem ba mu ne kët ni jot nga ñëw taxaw nga ne nangam ak nangam.
Kon moo tax
Vraiment, c'est un truc boo xam ne ñu man la ñun la gën a metti bokk. Man dafa ma metti, ndax xam nga lu tax? Dafay mettre dans une situation inconfortable suñu njiit yi. Ndax tey jii nii doo dem nga ne ma Ousmane Sonko kontaan na ci lii.
Non, je ne pense pas.
Boo doo ne ma Ousmane Sonko yéene na ko pour ñu tëj ko ci kaso bi. Non, doo ne ma président Diomaye, doo ne ma waa Pastef yi ñëpp, doo kenn du ko ci yéene. Mais est-ce que on a le choix? Est-ce qu'ils ont le choix?
Parce que Waly Diouf Bodiang doon na ko wax ne ko na dem wuy ji. Parce que jàpp nañ ne loolu moom moo leen di mettre à l'aise.
Ndeya, booy digle sàngaay, dafay fekk nga set.
C'est vrai.
Loolu la ñu wax. Mënuñu fee nekk di lijjanti xaalis Sénégal fu mu nekk. Ay nit di saaga Ousmane Sonko mu ñuy métti, ñu ne ñuy réclamer justice na def liggéeyam. Am ku nekk ci biir Ousmane Sonko génn saaga beneen camp bi, ñu taxaw ñu ne non non, saaga dafa dagan ci kii, dafa aram ci kii. Non, saaga ci ñëpp lay aram ak képp koo mën a def.
Ak
Léegi nag bu nekkee nag il est c'est approuvé que ne dafa am ay trouble, mais là na juge def demander à ce que ñu yóbbu ko ñu faj ko. Waaw, loolu kese la. Mais c'est un dossier boo xam ne waxewuñ ci ak xol, waxewuñ ci ak dara. Azoura, c'est un patriote. Heure bu Ousmane Sonko doon génn, mooy nekk ci ko oto bi, téye drapeau bi di jëmmal Sénégal. Il s'est battu, il a fait la prison dans des conditions très difficiles. Loolu yëpp on d'accord nañ ko. Mérite la, am na ko. Mais quand même, tey Diomaye mooy président de la République, mais mënul toog tey xëy di saaga Sénégalais yi, moom le président de la République. Mënul nekk kon.
Te Modou, liy firndeel que ne Azoura dafa nekk ci position boo xam ne yenn yi waru ko, mooy tey bañ ko wóoloo foofu, gis nañ ay homme politique yu mag yoo xam ne ñëwoon nañ fa. Le cas de Mame Diarra Fam seen nañ ko fa, ki nga xam ne moom mooy Sanou Dione tamit, ak tant d'autres yoo xam ne taxaw nañ pour temb pour soutenir ko. Bien vrai que ne nag ñoom défendre wuñu, cautionné wuñ saaga bi nga xam ne saaga nañ ko.
Am na ci ñoo xam ne dañoo bëgg a buruxlu.
Mais la personne
Am na ñoo xam ne dañoo bëgg a buruxlu. Xam nga ndeya aussi réew mi, xam nga lan la. Non, am na ñoo xam ne dañoo bëgg a buruxlu. Non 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 non, ndeya, am na ñoo xam ne instant bi il tape à toutes les portes pour dugg Pastef, mënuñoo dugg. Occasion bu nekk la ñuy saisir.
Ah bon?
Waaye man ñooñu moom vraiment, voilà, xam nga ñun ñii ñu ngi fii nii, li ko dal neexuñu. Li ko dal neexuñu. Ndax man mu lépp loo xam ne dafay gàqal projet bi, loo xam ne dafay tax ñi contre le projet di am bunt pour di dal ci kaw régime bi, man loolu yëpp dama koy ñaawul ak fu mu mën a jóge nag.
Mais buruxlu bi nag.
Non, xam nga loolu laa lay wax, c'est-à-dire dafa am ñoo xam ne man suñu ñëwee damay gis ne dañuy transparent ci man, du ma leen gis te damay jàpp ne ay politiciens yu bëgg a def récupération politique kese la. Voilà, mais quand même tey su ma gisee ay patriotes yoo xam ne dem nañ di ko soutenir, damay naan seen xarit la, ils ont le droit de soutenir ko.
Patriote moom, macha Allah.
Voilà, mais su ma gisee tey ay, bëgguma tudd tur quoi, ay hommes politiques yoo xam ne dañuy ñëw, voilà, di bëgg a wane ne dañuy ñëw pour soutenir ko, alors que boo demee ñoom, voilà, xëj na il y a quelque temps ñi doon wax naan ay saaga ko Ousmane Sonko, il faisait allusion à moom mii nii. Tey nga bëgg a ñëw taxaw ne danga koy soutenir, man loolu du ma la xool, da ngay transparent ci man, du ma la tudd. Mais quand même justice mu ngi yor dossier bi. Yàlla na juge bi am clémence. Voilà, mais quand même li mu def kenn mënu ko cautionner.
Et le cas de Kairé, parce que moom itamit ginnaaw ba Maître Tall génne que ni injure lañ koy toppee, moom itamit dafa saaga comme ni Azoura def rek la def, saaga Macky.
Voilà, c'est-à-dire que
Yéeme na daal.
Xam nga man Azoura mun naa sax ne voilà, mais Kairé mënu ma ko comprendre.
Ah.
Yow da ngay défendre kii nga xam ne dañ ne dafay daw, yoon mu ngi koy topp. Yow nga taxaw, c'est-à-dire Kairé dafa défier l'autorité.
Te bokkoon na ci ñu ne wax Azoura demal nga wuyu Waaw.
ci moment boobu la ko wax, non. D'après li ma bi Assane audio bi ma tegal, ci moment boobu la ko wax. Dafa ne ñi ngi wër Azoura ndax daal dafa saaga Macky Sall. Lan mooy saaga Macky Sall? Bu nekkee loolu la, nangam nangam Macky Sall. Mais loolu défier justice la. C'est que ndeyaa yàlla bu lay suturaal, da ngay suturaal sa bopp. Xam nga di wax ñaar ak ñetti nit jël seen temps di leen déglu yombul. Loolu boo ko amee da nga war a am discours bu responsable. Macky Sall ak bépp tort bu mu leen teg ak bépp tort bu mu teg Sénégalais yi, dafa am ay droit, dafa am ay droit.
Wala boog bu nekkee dañ ne léegi Sénégal saaga fi Macky Sall léegi nekkatul crime, mais voilà, ñu xam, mais àgguñ foofu, dafa may droit.
Waaw, dafa am.
Malgré nag malversation yi mu def yëpp, il devra répondre devant la justice. Torture yi mu def suñu doom bi, bu nekkee moo ko diglee, kaso bi ñu leen tëj, bu fekkee moom moo ko diglee, yooyu yëpp Macky Sall daf ci war a répondre à la justice. Man loolu laa gëm. Mais quand même dafa am ay droit, ndax prisonnier bi nekk ci kaso bi dafa am ay droit, te injure publique, suñu code pénal moo ko
Moo ko aaye moom.
Kon ku ko def ak kooku mën a jubal, yoon dafa war a dal sa kaw.
Mais Modou, li nga xam ne ñu ngi koy gis, parce que ñoom à chaque fois da ngay gis ñu ne ñun ñoo xeex ba mbir yegg si fii, mais dafa mel ni yat bi ci ñun lay gën a dal. Mais est-ce que du ñoom ñoo yombal yat bi di dal seen kaw à chaque fois?
Xam nga ndeya, xeex ba jot dara ne te donne pas le droit d'être au-dessus de la loi. Dëgg li ma wax, dama la wax président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est le président de la République, non? Mais tey mënul taxaw di saaga sénégalais. Non, c'est-à-dire que xam nga ndeya, xam nga ma dama jéggi nit ñooñu ñëpp, ma dem ci suñu chef suprême. C'est-à-dire que ñoom xeex ba jot nguur mënul légitimer nga war a di saaga te kenn du la def dara. Boo ne ma nag topp nañ fi benn patriote te deful dara, nga wax ma benn exemple, ma ne la d'accord. Amul. Soit da ngay jug tooñ nit, attaqué ko ci loo xam ne amul preuve, yoon intervenir. Mun ngaa waxal nit mu jug plainte la. Comme le cas de Yaay Fatima, plainte nañ ko, mujjul fenn. Ndax dañoo jàpp ne la mu wax, voilà, nit ki moo bëggoon def buzz di wuti ay plainte, mais def waxul loo xam ne mën nañ cee plainte Voilà, soo andee beneen cas boo mën a andi, dafa am ay
Mën nañ cee plainte nit. Le cas d'Azoura tamit amul autosaisine, mais ay plainte la.
Non, même bu amul woon plainte, dafa war a am autosaisine. Xam nga lu tax ndeya? Procureur dafay jàpp ay nit, tëj leen ci injure, ñu nekk ci beneen camp bi, ñun ñëpp ñu ne d'accord, te ñooñu sax am na ñoo xam ne injure wuñu. Moustapha Ndiakhate dafa ne sénégalais képp ku jël sa carte, réew moo xam ne nit day jël carte dugal ko ci une réew mu alko rek moo mun loolu. Il a fait combien de mois de prison? 3 mois, non? N'est-ce pas? Assane Diouf mi nekk en instruction, dafa saaga Ousmane Sonko, mu ngi en instruction, waxuñ sax ay waxam. Abdou Nguer saagawul sax, dafa tuuma ay insinué ay magistrat, ay nangam, ay mbir, ma nga ca kaso ba. Waa léegi waa ji waxoon seen caaba, ñu jël ko ñaf ko mandat de dépôt, juge ko, dóor ko sursis.
Sursis 2 ans.
Ak ñeneen ak ñeneen, waa ji Caam.
Waaw, Cheikh Thiam.
Tailleur bi.
Tailleur bi.
Waa léegi ñun mun nañ taxaw, ñooñu def loolu, yoon dal seen kaw. Ku bokk Pastef def lu ni mel, ñu ne non, kenn du ko laal. Man mënu ma waxee noonu, mënu ma doxee noonu. J'assume nag samay position.
La Ñenn
Loolu du ma ko cautionner kenn. Ni ma waxee woon, ku saaga nit fii dañ ko war a jàpp. Ñii saaga Ousmane Sonko de, yoon da lay war a teg loxo, ndax Ousmane Sonko dañ ko fay téye, di ko saaga, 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 ba finalement ñun ñëpp mu mel ni voilà, justice amatul ci réew mi quoi. Ku lu neex waay wax ko. Mais bi justice jógee, da nga dégg di ku ci dem di ci saaga. Xanaa nga nekk bitim réew di saaga, amul problème. Mais da nga gis di ku nekk fii ci réew mi di wax Ousmane Sonko yenn wax yi.
En général Ñu nekk bitim
amatul. Waa léegi yow, moment boobu noonu, kenn ku nekk moom ci ron Ousmane Sonko mun nay wax ñeneen ñi lu ko neex. Non, justice mu doxee noonu daya. Ñoom Pastef dañu war a xam ne li ñu naan borom baat bu am caq du xeex ak borom baatu neen.
Baatu neen.
Dañu war a xam ne fi toll nii ñoom ñoo yor caq bi.
Voilà.
Et que lépp lu leen di dal dafay répercuté wu ci dirigeant yi. Yaa ngi dégg baax li ma la wax de?
C'est vrai.
Lépp lu leen di dal dafay répercuté wu ci dirigeant yi. Léegi ñoom nag dañoo war a jël seeni kii, seeni maanaam ko mën a expliquer sax, seeni yëg-yëg ak seeni maanaam seeni esprit de maanaam li ñuy dund, douleur bi ñuy dund en interne, intérieur di mu nekk seen biir, di leen ronger. Il faut ñu xam colère boobu ñu koy garder, wala ñuy dem di xool ay psychologue, ay psychiatre, ñu leen di dimbale pour ñu mën a dégager colère boobu.
koy Mais nañu am kóolute aussi ci seen autorité yi.
Non, xam nga ndeyaa, am na loo xam ne doo ci am, du problème mu qualité. C'est-à-dire que problème mu, xam nga, man tey jii nii, am na yoo xam ne peut-être damay naan ragalu ma ko def de, mais dama ko jomb.
Danga ko jom waay.
Xam nga tax ma jomb ko?
Tax?
Parce que bëgguma yenn nit ñi di ma dégg ci yenn yi.
Góor gu nekk nii nga war a waxee.
Mais noonu la ñu war di fonctionner. Bu nekkee tey da nga xam Ousmane Sonko, di ko gis, ngeen di gisante, ngeen di waxtaan, wala nga xam président Diomaye, wala nga xam kenn ci kilifa yi, yow waruloo nekk porte bu nit war a jaar pour di leen atteindre. Te loo xam lan moo tax nga war ko nga war ko Dafa am noo war a mel.
Lan moo tax?
Munoo di ànd ak kilifa di mel nu la neex.
Mënoo di ànd ak kilifa di mel nu la neex. Booy ànd ak kilifa, dafa am noo xam ne noonu nga war a mel. Soo ko melul, lépp loola dal, nga xam ko nga ñàkk ko xam, dafay impacter ci sa kilifa. Tey imaginons dossier Azoura bii nii wala Kayre boobu ngay tudd. Yoon def ci sourd oreille, bañ ci wax dara. Tu imagines? Tu imagines?
Pourtant loolu maa ngi ko doon imaginer.
Non, mais c'est-à-dire que Kan moo fi taxawante di laaj justice?
Mooy bañ naan gis ñu ko, gis nañ ko.
Dañ lay jox ay cas, mais tey jii nii yoon woo na ko, ñoom ñaar ñi mu ngi ci loxo yoon. Wax nañu li ñu leen toppee, seen avocat dinañ ñëw, dañ nangam a nangam a nangam. Mais boobaa kan mooy jëlati exemple ci cas yooyu noonu? Dootoo jël exemple.
Déedéet.
Te pourtant man toog naa fi léegi ma jox la benn cas ne la Penda Ba bi mu saagaa olof yëpp, mais Macky Sall bu ci defoon li mu ci war a def.
Kon amaana tey doo Merci beaucoup.
Dootuma ko citer comme exemple. Dootuma ko citer comme exemple, mais l'histoire retiendra que nguuru Diomaye Faye, président de la République, nit bokk na ci moom. Saaga opposition pour yoon topp ko.
Jege ko lool.
Loo xam ne amuloon ci Macky Sall.
Waaye ndax lii buñ bàyyi woon ab précédent bu dangereux la.
Non, Non, attendez, buñ ko bàyyi woon, dootuñ fi jàpp kenn nit ci saaga.
Ab précédent bu dangereux la.
Te boobaa loolu mooy doon dëgg. Mais quand même yoon jël na leen, ñu ngi nekk ci loxo yoon, ñu ngi leen di ñaanal nag ñu génn ci ak jàmm. Mais quand même mu nekk une leçon boo xam ne patriote yëpp wala képp kuy woote ne da nga bëgg Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko am na ñu ko bëgg te bokkuñ Pastef. Ñu inspiré wu ci ba xam ne réew mi ñoom ñoo doon xeex pour mu changer. Changement bi nag dafay nekk lu radical, dafay nekk changement ci plan yépp, ci comportement yi, ci wàllum gestion, ci lépp, ci lépp. Ñu xam ne nag il n'est plus permis que da ngay taxaw di tuumaal ay nit wala di leen yëkkate yenn baat di ko teg seen kaw ak ñooñu boor bu ñu mën a féetee. Li ñu boole yëpp, ñoom ñëpp ay Sénégalais. Macky Sall, c'est un Sénégalais.
Effectivement.
C'est un Sénégalais. Dénk nañ ko 12 ans suñu réew, def na fi loo xam ne d'accord ñu fi ak moom. Sénégalais yu bëri dans leur majorité nee nañ ko demal, doy na. Andi nañu ñeneen, warul tax nag fu ñu jógee tamit di ko saaga ndey ci mbedd bi. Voilà, loolu tamit moom mooy dëgg. Même bu dul Macky Sall, même bu dul Macky Sall, nañ jël un simple militant, nañ jël un simple militant. Nit jug di saaga ndey nit ci média moo jaaduwul, moo jaaduwul. Nañ waxante dëgg donc.
Nañ moytu aussi live yi.
Non, nit nañ live, parce que live yi li conscientiser nit ñi ba nit ñi jël air changement ba changer ci la bokk. Mais quand même nañuy def ay live yoo xam ne mooy ñu ci yëkkati ay mots yu responsable lañ. Am nañ lu ñu wax, am nañ lu ñu wax. Nguur gi mu ngi def ay effort, ñu ngi gis ay jéego, nañ ci dem. Adversaires yi ñu ngi andi ay campagne de diabolisation, nañ ci tontu. Mu nekk un débat d'idées, mais mu bañ a nekk ay diw mooy kan di saaga ndey, di saaga ndey, di saaga ndey, di saaga, di saaga ndey.
Yéeme na daal, wax dëgg fa neex Yàlla, doy na waar lool lool lool. Jamono ci nag ñoom ña ngi sa loxo yoon, ñu xaarandi rek ba xam évolution yi nga xam ni mbir moom lii dina ko dal di amee. Ñu daal di jàllaat ci leneen.